Salaam la famille, j'espère que ngeen gis jàmm bu baax a baax, sama gars yi. Mais gis ngeen ne ki nga xam ne moo di Badlen nag, jamono ji nangu te xulli ay bëtam, xool xam réalité bi nga xam ne si ne moo nekk di xew ci jëmmam ji, bëggeel bi nga xam ne si ne ñaari xale jigéen yépp am nañ ko ci moom. Mais nag jamono ji bëgg naa yéen ngeen def seen choix, comme que Badlen xaritam def na choix am, jël ki nga xam ne moo di américain bi, jël ki nga xam ne moo di américain bi. Yéen bëgg naa ngeen def seen choix, wax ma kan ngeen jël, Djadja ngeen jël wala boy américain. Tànn leen kan ngeen jël, ngeen wax nga ma xam carrément, un ou deux. Mais nag jamono ji moom, ki nga xam ne si nag moo di Badlen moom, gis naa ne ay portam tijjeeku na pour dundam changé complètement, parce que ñaar ñëpp, képp comme ci man di tànn, dundam dina changé jamono ji. Mais pour yéen, kan la Badlen war a tànn? Dafa war a tànn Djadja pour dugg ci panier bi, nekk ci coow li, ndax bu duggee ci panier bi moom, ci biir coow lay nekk, ci digg ñàng tàng bi fi muy tàngee fa lay bokk, parce que coow li kër Pa As la. Mais bu demee ci ki nga xam ne moo di américain bi, bu boobaa Badlen day créer beneen dundu boppam, day créer beneen monde ci biir série bi boo xam ne si ne bu bees tàq lay doon. Léegi nag yéen def leen seen choix, ngeen wax ma ban côté ngeen gis Badlen, ban côté ngeen ko centré jamono jii nii. Mais gis ngeen li ma leen waxoon la fois passée ci ki nga xam ne si ne moo di Soxna Diagne, ñëwoon naa leen gisee bi mu gisee ak Modou Diagne mooy doon porte de sortie bi nga xam ne si ne ci la Modou Diagne di jaar ba ay mbiram baaxaat ba faaw. Gis ngeen ki nga xam ne si ne moo di Njawar def na ci ay jéego, parce que Njawar jikko ju rafet ak xol bu yaatu bi ko Yàlla may jamono ji mënuñu la expliquer fan la ko jëlee, lu dul ñu mën a jàpp ni rek ci papaam la ko jëlee, parce que xamuñu woon papaam. Mais ki nga xam ne moo di yaayam moom, gis ngeen carrément position yi mu am ci ay bëgg-bëggam, moom toujours boppam rek lay xalaat. Ndax gis ngeen ki nga xam ne si ne moo di Seydou, jabaram ji mu takk rek, gis ngeen position bi mu ci am di may moom bis bu sëy siyee fii ak dundam bu fi neex, parce que yaay ki nga xam ne si ne moo di Seydou bëgg ko benn yoon, accepté wu ko, wala boog ak dundam balaa neex dina metti lool. Sinon buri rek moo ko mën a jàppale ba ay mbiram xaw a tane, ndax buri moom buy wax ak mère bi dina ko dégg, te su boobaa au moins même bu ko accepté wut it dina ko mën a bàyyi mu dund dundam. Mais lu jamono ji moom Seydou moom il faut que mu nekk fort, il faut que mu am jom ak fulla ak fayda pour mën a téye jabaram ci biir kër gi. Mais sinon nag yaayam ak waxi sewam ak waxam yu ñaaw rek dina tax ki nga xam ne si ne moo di jabaram du am courage des ci kër gi ba mën na cee jaare sax jël décision tasaat sëy bi. Mais nag gis ngeen ki nga xam ne si ne nag moo di Khadija. Khadija nag toujours mi ngi gën a am mbetteel ak njàqare ci xeex ci ki nga xam ne si ne moo di Matrose, parce que fi mu bëgg a teg Matrose bëgg faa jàppee Matrose nangu toog foofu, muy nekk mel Khadija, lu mu la teg nga tegoo ko, lu mu la wax nga accepté ko, te bis bu nangu woon loolu jamono ji mooy gën a naqari ak dund ci biir kër gi. Mais gis ngeen ne bañ gi mi bañ ak dëgër gi nga xam ne si ne dëgër na ko ci kanam mère Khadija moo ko may jamono ji mère Khadija di ko bàyyi xel bu baax a baax. Ndax gis ngeen ne tey moom dóor na ko ay pig yu dal, ndax li nga xam ne si ne kii di buri waxoon na ko ci kër ga ba tey mi ngi ko jàpp, te arme la bu diis ci ki nga xam ne si nag moo di Matrose, parce que mère Khadija xam na ne am na lu def, xam na ne doomam yi am na lees waxul, donte ne nag lu mënti xew moom kii di As moom du bedd ay doomam, parce que sarixa moom la cërale doom yi, parce que biñ koy am nañ ci biir njëgu sëy, mais da doon njaalo borom këram di dem di séq ak yeneen góor comme ni mu ko tàmm di defee rek, bëgg xaalis ba mu jëral ko lépp mu sacrifier vie moo tax li lépp xew. Mais nag Matrose moom fi mu ko jàpp baax na, na ko téye foofu rek. Mag moom bu xamadi ko bu ko may dara, dëgëral ci sa dëgër këcc, bu ko song, mais fu mu la songee moom na nga am garde bu dëgër pour mën a riposter, sama gars yi. Mais bu leen fàtte wax ma seen xalaat ci commentaire yi, Badlen kan ngeen gis ne moo la war a tànn jamono jii nii? Kan ngeen gis, américain bi wala ki nga xam ne si ne moo di Djidja? Tànn leen ngeen wax seen choix, un ou deux. Jaa ngi sama gars yi, fa la amee vidéo bi tey, di leen jox dig daje ci beneen vidéo incha Allah. Bu dee ko gis nga seen bi invité nga abonné te nga like vidéo bu baax a baax. Jaa ngeen jëf.